Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi ñaan sun borom subhaanahu wa taala ñu bokk ñun ñépp ñaan mu jëfandikoo xudratoom ak iraadaam, maanaam kàttanam ak nameelam ci yàgg Sëriñ Saaliwu Mbàkke ci sun kanam, te yàggal fi tam bépp kilifa diine. Ñun itam mu sarax ñu, yàggal ñu fi, may ñu ak fekkee ak tal bañ gën a mën a sax ci lu ñuy digal jamono yu ne. May jël kàddu ci tuuru daayiratu Safinatul Amaan ak ci turu njiit li di Sëriñ Moustapha Sakho, ci turu mboolem ku nekk Los Angeles ak ci turu mboolem ku nekk Californie ak mbooleem ku jóge ci beneen état ñëw fii ngir fekk ci bis bi ak loo ci bokk-bokk. Di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi Sëriñ Mamor Mbàkke, di ko nuyu, di ko ziyaar ci turu mbooloo mépp, di ko sant, di ko gërëm ci li nga xam ne ñun ñoo ko waroon def, mu defal ñu ko, te mooy fekk sinu. Ñun ñoo ko waroon a fekk si, mu fekk sinu. Kon loolu war nañ ko cee sant, war nañ ko cee gërëm. Loolu lépp nag li ko mooy ay jikko yu mu doon ne ca waajuram wa, ndax Sëriñ Muhammadul Faadal radiyallahu anhu, xam ngeen ne dafa jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe, ne bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay uxsa bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malazu karama la siltumu bayna al baraya alama. Njureel gi da ko jaay jënde ko ak taalibe. Bi mu ko jëndeek taalibe bañ jox ko njëg gi, mu jël njëg gi joxewaat ko addi, di ko ñaan nag mu nangul ko. Loola jikko ya jikko la yum di doon ne ca waajuram wa. Kon loolu du mënta ñàkk ci moom. Kon moo tax ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala Sëriñ Murtada Mbàkke radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Coono yi nga xam ne moom la doon jànkoonteel guddi ak bëccëg, di dem ci jéeri ji, di dem ci réew yi ngir tasaare diiney lislaam. La nga xam ne coono yooyee mu doon def ngir suuxat toolub lislaam, ndox ma yàlla na gën a bare ci ak njabootam gi nga xam ne Sëriñ Mamoor Mbàkke moo nekk ci kanamam. Kon sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, di la ndokkeel, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala an yaxfazaka wa yaxfaza shamlakum wa yaqikum awaiqa annaasi wa xawail alshayatin wa yaftaxu lakum xazaina al arsaaqi wa rahamaati wa yusaxila lakum turuq alxayraati wannajaati wannajaaxi walfalaax xata tukammila ma nawayta fi xidmati alqadim bi jaahi alqadim wa izzati sanadi almaxdumi sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Maa ngi ñaan loolu ci turu mbooleem ku fi teew tey jii. Gannaaw loolu, maa ngi sant di gërëm mag ñi. Su ma nee mag ñi, mooy maa ngi jublu mag ñi nga xam ne nii ñoo fi suuxat lii tey, ndax dëkk bi, bu leen fàtte ne dafa am mag ñu fi jiitu woon. Bi ñu fi jiitoo, dëkk bi naqari ci ñoom, fekk ñu fi kenn, kenn daawu leen dimbule ci lu mel nii, ñuy daje ay benn, ñaar, ñett, ñeent ci ay coono yu jafe ba lii ñëw. Loola nag bu amee, ñooñu faw ñu leen di fàttali seen jëf joojee, ndax walladina jaa'u min baadihim yaquluuna Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Sabaquna bil imani mooy ñooñee jiitu woon di def lu baax. Wala tajal fi qulubina xillan mooy bul am lu mel ne iñaan wala ñàkk dara ba xor-xori xol ba bañ koo wax. Faaw ñu gërëm leen ci seen jëf jooju nga xam ne bu doontoon ak effort boobu ñu defoon, mën naa am lii du demee nii. Kon ñoom joué nañu rôle bu rëy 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 ci lu mel nii tey jii. Buñ jàpp nag ne ñoom ñi ngi am ci yool bi ba léegi, ndax ku baax bu defee lu baax jiitu fi ba yombalal yoon wi ñi mujj a ñëw, seenub yool Yàlla da koy ful jamono yu nekk. Gis ngeen saxaaba yi ni ñoo doon xeex, ñoom lañ doon rey, ñuy gàddaay, di lakk seeni kër, di leen tëj, lu ne ñu def leen ko. Loola ñoom ñoo jànkonte coono yu metti ya, ñun ñoo amee noflaay bi. Kon donc ñoom, ñun luñ jaamu rek, ñoom am nañ pourcentage bu leen ci Yàlla di dencal ñooñu. Kon itam yéen it bu leen jàpp ne seen jëf jooju jëf ju niil la, donte dégguñu leen, ndaxte ab tabax moom léeg-léeg nga gis ko dugg ci tabax, tabax bi rafet lool, muy xool naan peinture bi rafet na ak plafond bi rafet na, waaye fàttewul ne fondement ba ko fondement moo tax yooyee rafet te kenn gisu ko. Kon it yéen it Yàlla na sunu Borom fayal leen boppam. Loolu laa doon tijjee di sant encore une fois Serigne Mamor, di ko ziyaar, di ko dalal, di ko wax bismillah, marhaban wa ahlan wa sahlan. Kon ñu jàllale kàddu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi jéggalu, dama fàtte woon sëñ Moustapha Sakho moo ma fàttali léegi. Sëriñ Cheikh Gueye mi, xam naa ne xaj na du ngeen miin jëmm ji, waaye ku ñëpp xam la, ndax képp koo xam ne yaa ngi consulter site internet bu Hizbut Tarqiyyah da nga ko gis, xam nga ko. Moom daanaka mën naa ne ñu baree bari mën nañoo bañ a miin kanam gi, waaye turam ak i waxtaanam ak xam-xamam moom ñëpp ràññee nañ ko jamono yu nekk. Fa mu jëlee xam-xamam itam fu sell la. Kuñ ne foo jàngee, nga ne kër sëñ Abibu Mbàkke. Diggante kër sëñ Souhaïbou kër sëñ Abibu, ko fa jëlee sa xam-xam, la nga jàngal lu wër la. Kon sëriñ Seex, ñu ngi lay dalal bu baax, di leen tam présenté sunu sëriñ, sëriñ Seex Mbàkke, moom itam ñëw fekke ci bis bii, di loo xam ne nii koo xam ne nii bu ñu woowoon sax ñu war koo fekk si, waaye moom itam loolu lépp mu bàyyi ko ñëw fekk si ñu. Loolu tam bu amee lu muy tegtale, day tegtale ak woyof toy ak jaay lañ mënoon a ndamoo jënde ko ak taalibe bi. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Assalaamu aleykum.